Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Waa àdduna, waa canal Banlieue Média, ñu leen fas yéene indil émission bu am solo, di émission bu bees, ñu koy wax Fu ñu jëm ak. Fu ñu jëm ak nag, ku dégg xam ni ça veut tout dire. Fu ñu jëm ak kii, fu ñu jëm ak ñii, wala fu ñu jëm ak lii. Fu ñu jëm ak nag dina wax ci li nga xam ni lu am solo muy actualité, dina wax ci li nga am solo muy li nga xam ni ay faits divers la, dina waxtaan ci politique, dina waxtaan ci aspect yu baree baree bare. Waa canal Banlieue Média fas yéene indi leen émission bu bees boobu, ñuy war ci ànd ak nag ñi nga xam ni mooy ay invité yu am solo, ñu xam ni fas yéene nañ ci waxtaan ak ñoom. Ki leen koy defal di seen xarit, di seen soppe Souleymane Mbaye, nit ñi gën ko xam ci turu Jules Mbaye. Kon ñu ngi jox rendez-vous tous les dimanches ñi nga xam ni ñëpp ñu ngi abonné ci canal Banlieue, di leen jox rendez-vous ci site bi à partir de 15 heures jàpp 16 heures, di ci jox rendez-vous àdduna bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.